Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di safoo seen bi di Buzz Actu 221. Comme ça su nekk ni ñu ko amalee sax lamb, waaye tey nag lamb ju mag moo am, ñuy xëccoo li nga xam ne moom mooy couronne bi. Mais pourquoi ngeen sol li nga xamante ni moom mooy mbaxane buur yi nga xamante ni ku jël li nga xamante ni moom mooy roi des arènes tey bi moom moo koy sol? Tey ñu dajeeg ñi nga xamante ni boo leen xoolee da ngay jàpp ne bon, man xaw ma Modou Lo ngeen supporté wala sir kan Siteu.
Siteu seul. Yàlla kese. Kese.
Voilà, jàmbaar, dama lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi.
Dëgg waaw, maa ngi sant ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di leen wax ne dal leen jàmm, ñëw leen jàmm ak salaam. Bilaahi, non à la violence, loolu rek la ñuy ñaan si làmb ji.
Oui, ñu ñaan jàmm.
Bilaahi, jàmm rek.
Mais tey ñu gis nañ yéen ñëpp ngeen sol li nga xam ne moom mooy mbaxane roi des arènes.
Dëgg loolu moo ko laaj instant yii nii.
Da ngeen a jàpp ne da ngeen koy yóbbu wala comme ça?
Kattanu Yàlla, Yàlla bu dogalee lu gën, barke Alxuraan dañ koy jël, dañ koy yóbbu.
Mais xam nga ni Modou Lo ngartaan la, en même temps am na doole, mën na bëre, mën na dóor. Est-ce que jàpp ngeen ne seen mbër mënul ñëw yóbbu defet?
Loolu yëpp dégg ma ne mbiru suñu borom la rek.
Waaw.
Buñ tëjee barrière rek après la ñuy xam.
Ah.
Bilaahi, lu Yàlla mën si kattanu Yàlla suñu borom.
Waaw.
Yàlla bi góor la de, góor mënu ko.
Ah.
Billaay wallaay, ak Yàlla moomu tiim, góor mënu ko.
Yéen jàpp ngeen ne di ngeen yóbbu li nga xamante ne moom mooy victoire?
Par la force.
Ak boppam ak bopp bi dañuy fokoti sa bopp bi.
Booban.
Boppu Modou Lo dañ koy yóbbaale.
Mais siège bi ngeen ko bàyyi.
Siège ba lépp la ñuy buub yóbbu.
Guddi ñu dem Januar suba ñu xëy
Xam nga
Bu jaree
suba.
lan laa laaj ba xam man Siteu bu arbitre ne prix day soppale ko doon ñetti wala cinq.
sax ñu tagg loxo bi dañ koy dagg.
Ah.
Du góor, benn góor la.
Waaw.
Noonu la demee nag.
Mo si Modou Lo benn góor la.
Waaw.
Siteu benn góor la.
Mais yamuñu.
Lan dañoo pare fépp.
Moo la seen roi des arènes.
Waaye roi des arènes ay xaar.
Siteu moo ko gën a dëgër fop.
Siteu de moo ko gën a dëgër.
Alxuraan karim, buñ leen
Ah.
Moo.
tëjoon si néeg. Barke Alxuraan, balaa ñoo tijji néeg bi Siteu dóor ko ba mu wàcc.
Ba nga dem miskit Modou Lo du yëy.
Billaay wallaay.
Mais Modou xeexkat la de.
Waaye yow loolu lañ bëgg ñun, kuy xeex.
Ku xeex la ñuy wër.
Ku ñuy bëgg a xoolal Modou Lo lu mu mën.
Mais Modou Lo dañ ko gis mu ne ki nga xam ne moom mooy Siteu, ay mbokkam bu ñu ko dugal xeex.
Waaye yow lu mu bëgg ñu dem ko si. Lamb ji lu mu laaj tey tey di nii laa la wax de, balaa jant ko soo, barke Alxuraan karim dinañ ko def.
Waaw, dégg dañoo gis la plupart supporters dañu lay gis ñu dem stade, mais dañu lay gis ngeen jugee stade jëm fi nga xam ne moom mooy kër ga.
Dëgg
Da ngeen a jàpp ne du ñëw wala comme nu mu fa demee?
Suñu mbër la ñuy jëli.
si kàttanu Yàlla ñëw na ba pare.
Barki Yàlla.
Ñoroo pare, suñu mbër la ñuy jëli.
Instant nii ku xoolal
Kan ngeen di jëli?
Liss Ndiago la ñuy jëli, Ndiago or bi.
Ah.
Moom la ñuy jëli. Kii mooy instant indu Mariama.
Alxuraan karim, ñun jàmm gën moo ñu ñor.
Kii mooy doomu Ndiago.
Waaw.
Deretu Ndiago gën bi mooy daw.
Billaay wallaay. Siteu barke Alxuraan bu ñu neexee lal mer gàddu feene stade. Billaay wallaay da koy jëli ji.
Ba da ngay wax.
Ñun xam nañ kuy yalmin bi.
Mais da ngay wax téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan fii di Buzz Actu 221.
Dëgg waay, di wax ne xoolal kenn bu mu ñëw ak non à la violence lañuy. Barke Alxuraan karim, bu mu kenn.
Bu kenn indi arme, bu kenn indi xeex, bu kenn indi xuloo.
Di wax Lac Rose na waajal bu baax tamit.
Waaw, noonu la demee.
Ah.
Barke Alxuraan karim, loolu rek la ñuy ñaan.
Na waajal lu baax. Ne ko dof yi ñooy ñëwaat.
Yéen jàpp ngeen ne daal couronne bi ak siège bi fii la jëm?
Kàttanu Yàlla,
Lac Rose
Lépp fa la jëm.
bu jaree sax stade bi da nga koy yónni yóbbaale ko jàmm gën.
non Lac Rose laa na waaj.
Stade ban?
Stade bi.
Stade bii nii.
Bàyyi leen stade bi moom moo leen ko.
Barke Alxuraani karim, tey lamb dañuy jox Siteu lamb cër.
Waaw.
Barke Alxuraani karim.
Mais lan ngay wax téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers Buzz Actu 221?
Billaay wallaay. Di leen wax ne bàyyi xoolal amuñu seen fay muy supporter Siteu yëpp.
Si ba tey Siteu yëpp.
Barke Alxuraan, ku si jóge cat ba cat dañuy bàyyi seen lépp ngir ba lekkuñu naanuñu.
Oui.
Yalmin bi joxu leen dara.
Mais lan ngay wax waa Parcelle?
Barke Alxuraani karim. Waa Parcelle nañ ñëw dal jàmm, ñu ñëw ñu dal leen naa ko ñu dem ñibbi. Loolu lañ am si làmb ji si kattanu
Loolu kese la.
Yéen jàpp ngeen à travers
Ñoom loolu lañ am si làmb ji.
Yàlla suñu borom.
waa stade bi ngeen jàpp ne waa Parcelle ak yéen ñan ñoo si war a reer guddi?
Moom ñun ñooy reer ba suur.
Ñun ñooy reer. Ñun ñooy reer ba desal.
Ñoom duñu reer.
Instant yii nii boo demee gaale yel ñu ngi togg reer yi.
Ama ñaari reer yi ñoo am, reeru bànneex ak reeru naqar.
Waa Fora laa la wax tey cinq nag la ñu wàcceel.
Ñu toog reer yi nga naan la.
Waa li ngay wax
Yeneen nag yi ñu ngi kër ga ñu bàyyi.
non man ko
Alxuraani karim.
Waa Parcelles dañoo añ tey reer.
reer si.
Siteu tey dafa am jàppale. Waa Diamaguène yëpp a génn. Adduna ñoo ko wuy si tey.
Noonu la demee.
Ma de du Diamaguène kese de, àdduna bi yëpp a ko wuy si tey.
Waaw.
Tey Yàlla tey du seetaan barke alxuraani karim.
Siteu seul.
Voilà, ñu bàyyi la nga tàggatoo téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, di wax ne ñëpp leen ba suur naan ba màndi, dégg ma de, reer leen ba suur te nga xam ne victoire bi day dem Diamaguène par force.
La ngeen wéyal sit?
Yàlla suñu borom.
La ngeen wéyal sit?
Ñu ne ko Siteu dagal bopp bi. Loxo bi sax boo ko munee bu ko moy ñun.
Tagal boobi.
Billaay wallaay.
Siteu kese. Siteu Siteu la.
Mooy bi sax.